Asalaamaaleykum sama mbokku internet yi, dal leen ak jàmm seen bi di Obsess TV. Ñu ñëwaat ak yéen seen émission bi di émission waxtaanee ko. Ma ànd se waat sama sister bi ni di sister Lisa. Te ci loo nekk?
Ça va Mia.
Yaa ngi si jàmm?
Sant alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ça va, yaa ngi doxal?
Maa ngi sant.
Naka tàngaay bi, yaa ngi koy gérer?
Maa ngi koy gérer, daa tàng. Tàng na torop fan yi.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Mais sister, tey ñu ñëwaat ci émission bi di émission waxtaanee ko. Ci suñu mbokku jigéen yi ak góor yi, ci divorce yi bëri yi ci dëkk bi. Ñu waxtaan ci tuuti.
Ah, divorce yi de bëri na. Cause yi tamit bëri nañ te ute. Ndax xale jigéen ñenn ñi dañuy dugg ci sëy juste pour ne am naa jëkkër, génn naa ci très rapidement. Mais bëri na ñoo xamante ne tamit góor ñoo tax ñu génn ci, ndax nekkin bi ñuy nekkee ci kër yi, wala boog traité bi ñu leen di traité xëy na neexu leen, affaire demee noonu. Cause yi daal bëri nañ torop torop torop, moo tax divorce yi léegi comme ku leeg màlle.
Ok, man li ma gis mooy divorce yi bëri na jamono ji ci cadre góor ak ku jigéen ki. Parce que ku góor ki mun na tàkk ku jigéen ki, gëmloo ni ko loo xam ne mu ngi ko yor ci këram, mu ne ko yor naa lii, yor naa lii. Ku jigéen ki bu demee ba ci biir gisul loolu, day reculer, parce que ñëpp ay jigéen lañ, xam nañ jigéen nu mu mel. Lu mu séntu bu eggee ci biir kër gi fekk ko fa rek, day reculer ci ginnaaw.
Waa Mia nag, affaire mariage c'est un peu sensible daal. Parce que nit yi ni ñu utee noonu la sëy yi utee tam. Mais tamit góor ñi benn instant duñu wax dëgg. Man je me dis que jigéen su nekkee bëgg na la ak noo mënti mel, loo ñàkk loo am du ko gis. Mbëggeel rek moo tax mu dugg ci yow. Mais boo ko waxee dëgg li tax mu miin na dugg ci yow, am fitu dugg ci yow. Loolu dëgg boobu boo ko waxee, gëm naa ne bu demee sa kër bu fa fekkul leneen lu dul loolu yi dina la muñal te Yàlla rek tax. Ndax ci kaw bëgg na la rek moom, jigéen lu mu bëgg mën na ko dékku.
Dëgg la, problème bi foofu la, ñun ñoo war a muñalante, góor yi aussi ñuy wax dëgg jigéen ñi. Jigéen boo ko waxee dëgg, jigéen bu amee intention sëy rek ngir Yàlla tax, bu eggee sa kër day sëy ba di ba xëy Waaw, day sëy ba xëy dee.
day sëy ba dee. Mais nag yenn sëy yi tamit dafa doy waar. Parce que di nga ne bëgg nga nit, bëgg nga ko sëyal. Xam nga ngeen génn, génn bi mën na yàgg ko mën na bañ a yàgg tamit. Xam nga dem kër waa ji wala sax nga bañ fa dem, parce que léegi xale jigéen ñu ci bëri ay appartement la ñuy bëgg di sëy, ndax boo waxee ñu ne sëy kër famille dafa metti. Xam naa loolu tamit dinañ ci gën a ñëw ci kanam. Mais man daal li ma ci bëgg wax mooy xale góor yi surtout, nañ xool ni ñuy teewee seen jabar yi. Parce que jigéen du fowukaay. Ñu ci bëri dañuy xemmeem jigéen.
Jigéen.
Danañ la topp ay at, xemmeem dong moo tax buñ la takkee dañ lay utiliser bàyyi la, pare nañ ci yow.
Dëgg la, loolu bëri na ci dëkk bi. Góor mun na la gis nga taaru, macha Allah, amu la, jaral na ko mu financé si yow ay milliards. Pour takk la, bu la takkee rek pare na ci yow. Jaral na ko nekk ci yow benn un mois. Bu la xamee rek pare na ci yow, te loolu du yoon. Dañu war a bàyyi loolu, ñu sëy normal comme suñu yaay ni ñu ko doon defee. Mais divorce yi bëri na torop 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 ci dëkk bi.
Ah, fu mu nekk nii boo bëggee xam na divorce yi bëri na, demal tribunal. Lañ fay juger ci cas de divorce moo ëpp sax ñi nga xamante ne ay criminel nañ. Dañuy dugg ko génn, dugg beex génn bi comme tuleeg màlle. Mais tamit à la base man je me dis que góor ñi surtout, man góor ñi laay blâmer. Parce que jigéen mooy loo xamante ne ni boo ko waxee dëgg mu ëmbala sa sutura.
Dëgg la.
Nga ji ko teraanga, loo ñàkk ak loo am kenn du ko xam. Dina la suturaal, dina la sëyal ci kotam mu bëgg la. Mais imagine nga takk jigéen, toppatoo woo ko. Miyaa yoroo ko. Dundaloo ko, sàngoo ko, woddoo ko, du lekk, du naan, du dara, du sax wax bu neex bu muy am ci yow. Kooku bu xëyee ñaan baat, am na plein de droit mu ñaan baat.
am na Plein droit mu ñaan baat. Jigéen boo ko takkee, comme ni nga ko waxee, boo ko takkee da nga ko war a iir, aar ko, yor ko. Da nga ko war a jox mu lekk, mu naan, parce que dafa bàyyi kër ndey ak kër baay ñëw fekk si la. Yow yaa ko war a dundal. Nga protéger ko aussi. Boo gisee ñu bëri ñuy bëgg a jël ay appartement ak yooyu, parce que amuñu jàmm seen kër goro yi. Moo tax ñuy jëm jël ay appartement di ci nekk. Génération yi léegi duñu nangu sëy ci kër kii nit, kër famille, ci kër ci appartement la ñuy bëgg di sëy, parce que xam gis nañ seen morom luñ fay daj. Moo tax dañuy ragal et tout ça.
Bëri na nag, mais am na goro yu baax. Am na goro yu baax, am na njëkk yu baax. Di ngay gis jigéen bu sëy ci kër, jur fa ay doom, du mës a kaas, du mës a wax. Non seulement ay njëkkeem may nañ ko jàmm, may nañ ko salaam, Épaulé nañ ko tamit ci sëyam. Lu ci mel ni su amee doom, duñ ko bàyyeek moom. Lu ci mel ni su amee problème ak jëkkëram, dinañ waxtaan ak moom, parce que jigéen xelam matul. Moroomu jigéenam bu ko tanee rek, sëy boobu day neex. Ñu ñëw ci goro yi tamit, di nga gis goro yoo xamante ne nii, macha Allah, lu neex seen jabari doom rek neex na leen.
Neex na leen.
Lu naqari seen jabaru doom yi naqari na leen. Dañuy jël seeni goro sax mu gënal leen
mu gënal leen seen doom yi. Mais loolu bëreetul tamit, loolu bëreetul. Goro Seen goro yi ci kaw et tout ça.
Bëreetul, mais am na.
Léegi sax goro yi da nga leen di fekk ci kër gi, ñoom ñooy doon aawa, nga doon ñaareel.
Effectivement.
Ñooy nangu sa dépense. Lu nekk ñoom ñoo koy nangu. Moo tax ñu bëri dañuy ragal di dugg si sëy.
Dañ naan carrément sama doom maa ko jur.
Maa ko jur.
Ba muy sonn man la woon, ba muy metti maa fi nekk. Kon du takk jabar, jabaram di dem di ko dëddale ak man. Ndax yaay ju bëri dañuy fiire seeni doom.
Ñu protéger seen jabar yi. Jabar boo ko takkee, da nga koy protéger sa biir kër pour mu mën a nekk en l'aise.
Waa yow, ma ne la yow ci yaay yeeg goro yeeg njëkkee nga waa wujj yi nag.
Waaw, surtout foofu, surtout foofu.
Ay jigéen bu fi am fit ba ne da ngay dem wujjee ji, la lay yóbbu dina neex, waaye la lay delloo.
La lay delloo.
Doo ko xam. Yàlla boo fekk aaw bu pangalang nag, dëgër fit woo
Surtout aaw bu bokk ak ñoom benn xet bi, même famille bi, mu doon doomi bàjjanum, yow dañ lay ber, doo am jàmm ci biir kër gi. Aaw bi la ñuy jël teg ko ci kaw, te normalement ñaari yëpp yéen a bokk yem ci biir kër gi. Mu fekkee amoo fa doom, te yéen ñëpp jéeg ngeen ci biir kër gi, goro bi daf leen war a yemale, mais dañuy gis mu jël aaw bi teg ko ci kaw, parce que bokkoo leen xet, bokkoo leen dara, ku góor ki moo la tànn. Dugal la ci biir famille bi. Duñ la teg fi ñu la war a teg.
Te en général nag liy demee, li ci ëpp ci loolu, ñaareel bi la ñuy gën a bëgg ko aaw bi.
Surtout.
Parce que ñaareel bi day fekk ñuy génn ñoom ay année bu bëgg ko takk, yaayam ne ko da ngay takk sa mbokk ba pare, keneen koo bëgg a takk nga takk ko. Léegi su ko defee mbokk ba muy takk, da koy takk malgré yaayam.
Yaayam.
Parce que yaayam moo bëgg, mais moom bëggul. Mais moom en personne su paree ba taxaw ba nekk, day dem ca ka nga xam ne moom la bëggoon, mu takk ko.
Mu takk ko.
Am nañ ci doom, amu ci doom, moom sóoraalewul lool, mi ngi xool bëgg gi mu bëgg xale bu jigéen bi ba takk ko. Waaye nag ci loolu da ngay gis favoritisme bi. Yaay yeeg njëkkee yi dañuy favoriser aaw bi parce que moom mooy seen mbokk, mooy seen deret, moom lañ bëgg, moom lañ tànn. Yow mi nga xam ne nag yaa nekk ñaareel, ñëw sëy si fi, problème yëpp yow yaa koy doo am jàmm, doo am salaam. Boo ci jurul doom, saa ñu xëy nañ la ko xasee. Bu sa loxo jotul sa digg ginnaaw, sa jëkkër yoru lum la jox, amoo loo dolli sa dépense boo ayee. Ah waaye coow loolu dara jaru ko. Yeneen ñi nag am na ci aaw ñoo xamante ne moom dañoo ñeme sëriñ, ñeme sëriñ ba ñoom sax dañuy wax naan ku ne sëriñ amul boobu sëriñ dalaa jàpp.
Dëgg la, moo taxit nag góor yi ñoo war a am fit nekk ak benn jabar. Ñaari jabar problème rek lay ne, parce que imaginer yow boo takkee ñaari jabar, kii nii bu amee jabar village, bu amee kii nii sëriñ village bii nii dina ko am fee nii, ñooñu bu ñu boolee jox la beneen affaire lay doon ci biir kër gi. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax aussi. Góor yi ñu xool ni ñu xoole seen toog.
Góor ñi ñoom ci seen bopp mënuñu yor seen bopp ba yor ñaari jabar.
Ñaari jabar.
Donte ne nag l'islam moo ko digle, moo ne takkal ba ñeent, mais ci kaw soo ko mënee. Mais ñu mënuñu ko, weex nañ bët, bëgg nañ jigéen bu baax, bëgg nañ nag arc-en-ciel. Xam nga luy arc-en-ciel?
Mais est-ce que loolu aussi defuñu ko pour succès ak yooyu?
Xam nga luy arc-en-ciel? Bëgg nañ teint marron, bëgg nañ teint noir, bëgg nañ teint clair, laal caramel bi ca wet ba. Xanaa kon ñoom nag ñoom ñooy ñàkk doylu.
Seen jikko la loolu. Est-ce que defuñu ko pour succès?
Su ko defee nag seen kër yi tas. Ñoom ñooy tas seen kër. Gis nga xale góor yi ñoo tas seen kër.
Seen kër yi.
Ndaxte déjà mën nañ digge lu ñu mënul, mbaa ñu lay dig lu ñu amul, mbaa ñu di la doxaan naan la sama jabar du ma toppatoo, sama jabar baaxul, sama jabar. Man góor gu ñëw naa ma sama jabar, sama jabar, doo ma takk de.
Doo ma takk.
Ndax boo ma takkee, boo demee di doxaani waat, noonu ngay defaat.
Noonu ngay def pour am keneen. Loolu du yoon, loolu du yoon. Góor yi ñu bàyyi xel bu baax a baax, téye seen jabar yeeg ñaari loxo, ñu bañ a nekk fii nii, parce que am na ñu bëri ñu ngi takk ñaar ba ñett ba ñett, succès la, parce que dañ koo gis seen morom bu takkee beneen jabar rek, ñoom tamit dañ cee bëgg a topp.
Amee nag doole yemul.
Doole yemul.
Doole yemul. Yow sa morom mën na yor ay villaawam, yor ay kat-katam, macha Allah, ñu ne den waaye mu yor ay toolam di liggéey. Kooku bu ko neexee bu takkee 45 jabar, bu ko neexee, parce que am na lu mu leen yoree. Waaye yow mi nga xamante ne ni amoo lu dul salaire weer bu dee. Liñ koy waxee weer bu dee.
Weer bu dee.
Boo amee bor, weer bu dee ngay xaaraat pour fay ko. Bu sa jabar feebaree sax, ordonnance nga naan ko xaaral ba weer ba dee. Léegi yow amoo loolu ba pare ngay jël ñaar ba ñett, foo ko jëmee? Yow amoo kër. Yow appartement sax amoo ko, boo luwee chambre, salle de bain ngay luwee. Léegi yow boo takkee beneen jabar, yàlla na boo ko takk bàyyi ko nag seen kër.
Kër famille.
Te naan dama faa rusa dugg ak dama faa rusa nangam.
Ma ñëwee, ñu ngi may xoolee bët bi, mais yaa ko def parce que yaa def loo mënul, def loo mën, wax loo mën, soo tëddee doo nelaw.
En tout cas nañu bàyyi xel bu baax a baax, bàyyi xel bu baax a baax. Émission bii nii la nag lañ leen indiloon, émission waxtaanee ko ak yéen fii ci Obs 7 TV. Ma bàyyi sama sista bi mu tàggatoo ak yéen.
Waa Mia, comme d'habitude rek, yaa ma gën a xam. Tàggatoo bi moom du yàgg, mais dina neex daal. Mooy ko góor ñi nañ bàyyi xel ci jigéen ñi ñuy jël di leen torturer, di leen yóbbu seen kër yi, seen yaay di leen nokkos, seen sœur yi di leen wal. Jigéen muy jabar, boo ko jëlee yaa koy protéger, yaa koy teg fu teg yi yeggul, suturaal ko, muñoo ko aussi. Ma leen di jox dig daje aussi ba beneen émission rek, bu ma sama sœur invité waatee, ah, waxtaanee beneen cas, beneen émission, incha Allah rabbi, c'est bientôt rek, yàggul dara.
Bientôt bu soobee Yàlla. Ok, mbokk ak xarit yi, émission bi lañ leen indiloon, ñu ngi leen di joxaat beneen rendez-vous, incha Allah. Ñu ngi ñëwaat ak yéen ci yeneen émission.